Ngir yeesalaat sunu jaayante ci yow, di la jébbalaat sunu jëmm ak sunu alal, di xamal àdduna sépp nag ne nosug Hizbut Tarqiyyah ak baat bi ci sa loxo rekk la ne, te seqoo ko kenn, ndax alali Sëñ Tuubaa la te yaa ko fi nekkal. Fas nañu yéene duñu gestu, duñu taxaw, duñu dëpp, duñu jàdd. Te loo ñu digal dinañ ko def, te fasuñu yéene mukk loo tere wala loo gërëmul ñu ñu sa seen, ndax noonee rekk la ko Sëñ Tuubaa gée. Moom mi wax ni ngay ànd ak sëb sëriñ mooy wëkkun la daa cheikhin ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafi, ni néew rek ci loxol ko koy sang. Loolee sunu wàll suñu diggante ak yow, noonu rek lañ fas yéene ànd ak yow. Li ci dolli ko nag Mbàkke mooy addiyee ziar bi. Dëgg la, yàgg nga ñoo wax nañu seen bis bu ne ziar la. Xam nañu itam ne Hizbut Tarqiyyah sag moomeel la, yow la ñuy xëyal, yow la ñuy gontal, amuñu jeneen yitte. Waaye siyaar nag sëb sëriñ ak jox ko àddiya dafa bokk ci yoon wi te wàccul benn murit. Moo tax li muy xat-xat, ginnaaw bi ñu génnee ci koor gi, ñu dal ci sóobu ngir waajal siyaar bi, boole kook nag wàccaayu màggal gi ak li nu ci war lépp nga xam ne moo ne sunu kanam, waaye itam ak liggéeyu këru xaside yi, muy sa liggéeyu bopp bi nga xam ne dalaa ñor lool Mbàkke. Nga xam ne tey noo ngi toll ci xaaj bu mujj bi, muy li koy war a taaral. Yàlla suñu borom dimbali nañu itam ba mësula dogantal benn bis bu liggéey bi mës a doon dogantal amul. Looloo waral bi ñu soññantee suñu biir, jaaju ci suñu biir, dajale nañu tuuti àddiya mu toll ci 400 million. Mi ngi nii Mbàkke, ñu teewal ko ci sa kanam. Waaw, bisimilah. Ñu xeeb ko lool. Tegal, tegal. Waaw. Ñu xeeb ko lool nag Mbàkke. Am nag tuuti leeral rek lu ma ciy dolli lu jëm ci moomeelu Hizbut Tarqiyyah. Bëgg nañ cee dikk tuuti, indi ci ay leeral, ndax xam nañ ne yow Mbàkke amu ci kumpa, ndax Hizbut Tarqiyyah sa alal la. Waaye dina baax rek ñu indi ci ay leeral yu bili mbooloo mi. Lépp lu nekk ci loxol Hizbut Tarqiyyah ak lu mu mën a doon, alali Sëñ Tuubaa la. Moo xam muy daara yi biir réew mi ak bitim réew, moo xam muy école, tool yi, gi machine yi, waruwaay yi, télévision yi, rajo yi, atelier yi, mbooleem jumtuwaay yi, loolu lépp moomeelu Sëñ Tuubaa la te yaa ko fi nekk. Suñ jëwriñ ja Sëñ Aatu, yàlla na ko Yàlla suñu bopp fayal nu ko te dolli ko ay ngërëm. Taxaw da ci lool, taxawaay bu ràññeeku ci sàmm ko alali Hizbut Tarqiyyah ak ñoŋ ko ak teg ko ci yoon leer woo xam ne yoon wu sell la ci doxalin. Doxin woowu nag fasuñ ci yéene soppi dara, dañ ko fas yéene wéyal. Li ci dolli ko itam mooy am na ci ay banqaas ak i bunti liggéey yoo xam ne moom Sëñ Aatu ba mu fi bàyyi ko fi, dafa doonoon ay liir yoo xam ne mënaluñu woon seen bopp dara. Mu mel ni rek njëmbat mu ndaw moo xam ne dañ ko war a suuxat. Loolu nag dafa laaj taxawaay boo xam ne ci lañ nekkoon boobu léegi, ba muy mën a mënal dara boppam, ba mën a jëriñe. Te lépp nag doon moomeelu Sëñ Tuubaa. Loolu mënees na cee misaal lu mel ni tool yi am na ci, ak jumtuwaay yu xarala yi, ak atelier yi, ak buntu liggéey yu bari. Waaye loolu lépp nag Mbàkke, sa ndimbal ak sa ñaan tax na ba ak dolli gu am solo gu ràññiku am na ci. Ndax tey jii buñ ko doon misaal ci entreprise ak fu mu mën a àgg, wala société ak fu mu mën a àgg, benn actionnaire rek la am, muy Seexul Xadiim. Kon lu ca juddoo yaa ko moom. Loolu dañu bëgg rek wax ko muy seere. Bala ñoo daaneel suñu kàddu rek, ñu jottali suñu cant jëme ko ci mbooloo mi nu àndal, muy waa Hizbut Tarqiyyah, mboolem daara yi, jëw nañi ak membre yëpp.
Biir réew mi ak bitim réew, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, kenn desul Mbàkke. Ngir kenn ku ci ne li nga fas yéene jonganteeg sa morom te bañ mu raw la ci weesuwut yéene lu baax, wax lu baax ak jëf lu baax, ndax xam nañ ne mooy yoonu murit. Noo ngi ñaan daje ceeg tawféexi Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon jottali, di jéggalu bu baax a baax, di dog ngànt. Li tax ma jox kuréel bi ngir ñu jottali ay bayit, dañoo yëg ne liñ la war a sante lott nañ ci. Ginnaaw lott nañ ci, nañ ko dénk xaside yi. Xaside yi santal ñu la, kañal ñu la, waaw, ñaanal la li nga yóotu lépp ci toolu Sëñ Tuubaa nga àggale ko. Jërëjëf Mbàkke.